Sénégal du saafarawu. Assemblée nationale bii ñu jëm, mais bu ñu naree amaat député yu ñu amoon, sëñ bi, jarul ñuy organiser waat ay élections législatives. Dañu waxante dëgg, saagante ba jigéen, dóorante ba ñu dóor jigéen mu tëdd, yanu ay urne, buddi ay micro. Sëñ bi, looloo fi amoon de. Sëñ bi, c'est dommage que ce pays là oh barka dem damaa julli fajar ba noppi, yéeg sama kaw balcon, seen benn jigéen, ndeysaan, ci gardien sagam yi. Mu wóor leen dafa nar a dox dem liggéey. Boo deful ndànk, mu wóor la ni bu ko Yàlla dimbaliwul du ndékki. Jigéen laa lay wax, jigéen. Loolu daf ma leer, parce que yow kii fay ko 66 000 francs le 31, fooy jëlee xaalis? Jeudi, c'était le 1er août, fooy jëlee xaalis? On nous parle de coalition, booy di dee ci géej gi quoi. Ay opposition, ay mouvance. Am na ñoo xam ne ils s'en fichent peu. Am na ñoo xam ne 54 % yi non, seen yoon nekku ci quoi, parce que seen devenir moo soppeekogul. Mais c'est dommage. Ay damaa woo benn ministre, jotuma, ñu def ko débat national. Ay waxi dof quoi, en fait, ay waxi dof. Ay damaa cotiser, mais kan moo cotiser wul, sëñ bi?
Dawul coow de.
Non, attendez, man xoolal, déglu ma rek.
Sama waa jooju.
Non, bul fi tudd benn tur. Boo tuddee tur dootuma toog yow. Man soxlawuma ay daw coow ak affaire yooyu quoi. Man ay daw coow ak yooyu, man waxuma loolu. Dama ne moi je parle, non, man je parle de manière générale, tu comprends? Tu comprends? C'est-à-dire Sénégal, débat bi fi ñu ko bëgg a yóbbu ak nit ñi jafe-jafe yi ñu am, man foofu laa nekk. Est-ce que tu as compris? Voilà. Ay nit ñoo xamante ne saway ay arriérés de location la ñu am, ay nit ñoo xam ne année scolaire bii ñu génn, seeni doom dañ leen a dàq parce que fayuñu, parce que ci liggéey yi ñu nekkoon dañoo xëy xëy arrêté ko. Ay marchands ambulants yoo xamante ne dañoo xëy xëy ñu yëkkati leen. Loolu mooy débat bi, sëñ bi. Te ñoom, et pourtant dañ doon dem front di sànni xeer, am yaakaar ñu ñëw ne leen da ngeen fiy jóge. Mais ñun journalistes yi, sëñ bi, ñun ñoo, en fait, ñun ñoo seetaan ba ñu yàq suñu métier quoi. Et c'est très dommage. Wallahi du ay caaxaan. Métier bi ñu am, man xawma new ma moom kese moo noble de, mais ci métier yi gën a noble la bokk. Mais ñun ñaguñu suñu bopp, ñaguñu suñu métier. Ku jóg forcé ñu boppam, ñu jàppee ko chroniqueur, ñu jàppee ko journaliste, muy wax du n'importe quoi, alors que au même moment, sëriñ bi, au même moment, sénégalais yi doon jaay ndox ñuy continuer di jaay ndox, ñi doon jaay ay poudre mbóot ñuy continuer di ko jaay, ñi doon jaay ay, comment on appelle ça encore, affaire boobu noonu sax mooy ñuy jaay fii nii rek ci mbedd bi, damay fàtte sax tur bi, te xaw a mel ni góor tam weex rek.
Petit cola.
Ba tey ñu ngi koy jaay, ba tey ñu ngi koy jaay. Après ñu nekk fii naan sëñ bi, ñun journalistes yi dañu am fullay fayda, am mat sëkk, xam ñan la ñuy tàllal micro, parce que waxkat day def opinion et que parfois c'est la fausse opinion moom la ñuy construire, alors que à côté, wax naa la ko léegi, Alexis Tocqueville wax na ko, nee na société boo xam ne c'est normal, la plus petite inégalité blesse l'œil. Yow doo gis nit koo xam ne yow waa léegi dama lay laaj. On a voté une loi ici ci ñi nga xamante ne bii dañoo laago. Est-ce que xam nga ni laago mooy li nga xamante ne jamono bu ne mën a la dal? Man xam naa ñaar ñoo xamante ne bii, kenn ki journaliste la, mu ngi jëlee laagoom ci benn accident, ñaari békk lay doxee. Xam naa koo xamante ne bii aussi tamit ci accident la jëlee laago. Sénégal li fi ne ci handicapé, man gëm naa ni mat na 1 million, te ñépp ci 1 million yooyu judduwaale wuñ ko. Mais yow mën ngaa feebar fii rek, ñu dóor la piqûre boo xam ne ni ñu la ko injecté baaxul, nga ñàkk sa tànk. Man gis naa booy boo xamante ne il habite Guédiawaye, mais noonu la ñàkkee ñaari tànkam, day yalwaan.
Tey samedi ci guddi, boo demee Almadies, foofu nga koy fekk. Keroog romb naa ko place de l'Indépendance, mu tëdd foofu di nelaw. Bi ma koy njëkk a gis 2022, quelque chose comme ça, il avait 13 ans. Li muy yalwaan noonu ci la yor seen waa kër. Il avait 13 ans. Mais OIT ak yeneen dispositions yi protéger enfant dafay tere loolu, l'exploitation des enfants. Fan la ci autorités yi toll? Fan moo tax man am non sëriñ bi, débat bi daal war nañ ko gën a recentrer sur les questions de l'heure. Yaa ngi dégg? Parfois da ngay dem ba ne sax non, est-ce que gars yi dinañ defar dëkk bi? Parce que débat bi fi ko Macky Sall bàyyoon ba tey foofu la nekk de, sëñ jógagul fenn nag. Fi ko Macky Sall tegoon ba tey amul, amagul élévation. Donc loolu mooy li fi nekk, sëñ bi. Voilà.
Donc muy kàddu yu ama am solo, parce que dëkk bi quand même bëri na ay urgence te
Sëñ bi, dëkk bi lépp ay jafe-jafe la.
Boo duggee ci biir
Xoolal, dama lay ñaan rek, man loolu dama koy déjà soleil dafa taxaloo armeel. Mais loolu sori na. Hôpitaux yi, fexeel ba chaque semaine dem ci benn nga xool ko. Xoolal bi ma ci mujjee dem wala centre de santé yi Maam Abdou bu Parcelles Assainies, capacité d'accueil daanaka liñ ci soxla amuñ ko. Bu dee 4 lits nga soxla, 5 lits, bu non bu dee 12 lits nga soxla, boo def ndànk 3 4 nga am. Amoo capacité d'accueil bu tax ñuy wax. Alors que nit ñi dañuy jógee ba Tambacounda di ñëw di faju si fi, dugg ci horaire bi. Gis nga horaire, peut-être boo ko waxee ñu ne waroo wax loolu, mais gis nga accident yi xew, heure bi ngay jóg, heure bi ngay daw, ak ki nekk ci horaire bi lan moo ko tax a jóg. Boo ñëwee amoo kii yi ni ñu koy waxatee, lii buñ la jox. Xoolal musóor gi nga xamante ne bii bu dee jigéen nga, moom ngay lal tëdd ci suuf xaar suba ñu commencé jaay ticket yi, ticket 1000 francs, 2000. Léegi-léegi nit tàllal la ordonnance, damaa ñëw fi ma manqué le, waxuma ñuy tappale de, te loolu moo am. Sëñ bi, jàngoro yi Sénégal jiñ naa ca l'islam. Ñun journalistes yi, bu ñu comprendre les véritables enjeux, non, am na ñoo xamante ne bu ñu doon fay sax duñu leen tàllal micro. Man loolu moo ma metti man ci suñu métier. Ku jóg parce que dangaa bëgg ay vues quoi, di wax ay waxi dof, mais ñu jox la suñu micro ngay wax ay loo xamante ni sëñ bi jëmalewul réew mi fenn fenn lañ jëmalewul. Yow autorité sax boo ko bëggee dimbali, mais da ngay xam loo xam ne xamu ko, mais nga wax ko ci teggin mu jàng, parce que renseignement dafa bëri ay façon.
Absolument.
Officiel, officieux, parallèle, et cetera. Li ñuy wax nii bul foo ne gars yi duñ ci def note, dañ ci def note, et cetera. Mais yow c'est parce que yow sa bopp quoi, yow moo la ñor. Bu la neexee boo weddee lii ma lay wax nii, demal ci hôpital wala centre de santé wala poste de santé. Bu dee Dakar moo am centre de santé, te Dakar capitale de sëñ bi, Mame Abdou bokk ci district nord, Nabil Choucair. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Bu dee ñoom ñoo am jafe-jafe yooyu, mais yow région yi boo fa demee kon da nga fay gis ay poste de santé.
Doy na waar.
Non, dama la koy laaj. Ak xeetu accident yi fay am, 7 morts, 8, 10, 41 morts sur le coup, te yow amoo sax plateau technique.
Dem naa benn dëkk Kédougou, dëkk bu ñuy wax Kondoxu. Dëkk boobu benn matrone moo fa nekk.
Kédougou 2017 laa fa njëkk a dem.
Pour wàllu jigéen ñi. Mais foofa néew na pour jigéen accoucher day daw ay kilomètres dem Saraya, te nee nañ bëri na, parce que foofa dem naa fa wax ak matrone bi et tout, mu ne ma lu jigéen ñi di wasin ci àll bi xamoo nu mu doy, te man matrone laa, dañ maa tere pour ma wàllu leen, donc il faut ambulance ñëw jël leen yóbbu, te dafa sori. Pour te dire rek que ne sénégalais yi am na ñi nga xam ne ni lu ñuy dund jafe na, te effectivement projecteurs yi war nañ koo yóbbu foofu.
Jàmbaar, poste de santé yii mën nga ci jël boo xam ne day def recette 20 millions. Ak clé de répartition. Am na ci pourcentage boo xamante ne ci la ñuy fay ASC. ASC mooy les agents de santé communautaire. Hôpital bi bu deful recette tey ñu dee. Kan mooy ñaan Yàlla, Yàlla ñëpp feebar? Te bu nit ñi feebarul
Xaalis du am.
Ñëw ñu jënd ay ticket, yow doo fayeku.
Te yow mi nga xamante ne ci loolu nga yaakaar, yow boo feebaree amuloo couverture sanitaire. Mbisaan, est-ce que li ma la wax yaa ngi koy dégg?
Naa dégg naa ko bu baax, doy na war.
Da ngay xëy xoolal, parce que sa peau dafa sensible, am loola laal, nga dem seeti dermato bi, ñu bind la ordonnance 50 000 francs. Loolu moo fi am quoi. Je veux dire, c'est-à-dire man li ma lay wax nii, maanaam mooy feebar yi nga xam ne ñun dañ jàppewuñ ko feebar. Maanaam nga xëy, sa yaram moo sensible, am na loola laal ci guddi gi, yaa ngi dégg, nga xëy dem seeti dermato bi. Pour certains centres de santé, pour certaines cliniques, il consulte soit lundi soir, mardi soir, et cetera, une fois ou bien deux fois dans la semaine. Nga dem fa, mu xoosal la ñaari article médicament, nga dem ñun la c'est 50 000 francs. Mais man débat yi ku ko mënul poser, sëñ bi. Wala tujaalis xayra man bihi tusaat daal li Sëriñ Tuubaa waxoon dii nan wa aqalan abadatalal muraad. Non, franchement, dama xam ni sa bopp ngay waxal, dama xam ni yow Sénégal ñoru la, damay xam ni yow l'humain, le capital humain ñoru la. Et que nit ki bu amul santé, mais Sëñ bi, leneen lay tal.
c'est la base.
Nañu wax ci jafe-jafe dëkk bi. Loolu mooy li fi nekk de. Sinon Yàlla xam ne ni on peut regretter les 54 %. Man moom sama wax moom du neex, on peut le regretter parce que bu ñu jëlul débat bi, ñu recentrer ko autour de l'humain et de ses besoins et de ses besoins. Yow moo mën a comprendre jusqu'ici, après 60 et quelque temps d'indépendance, am na ñoo xam ne ils cohabitent avec l'eau non potable. Abdourahmane Diouf, am na ñoo ne li tax ñu dàqoon ko bi mu nekkee SONES, dafa ne banlieue bi am na ci ndox moo am na ci ñoo xam ne ndox mi ñuy naan est d'une potabilité douteuse kese. Am na ñu ne loolu moo tax ñu wàcce ko. Xam nga moom douteuse la wax. Am na yoo xamante ne xoolal ci doute boobu ci la ñuy ndékki, ci la ñuy añ, ci la ñuy reer. Saa yi tëjal ñu def.
Yenn saa yi ndox mi xonk cur. Jërëjëf sëñ Mansour Sy Cissé, c'est toujours un plaisir de t'avoir sur le plateau parce que moom parfois fu muy fël nag day baax lool. Te lu mu daanelee nii lu am solo la. Jot na nag ñu taxaw ci mbiru askan wi, mais dafa am aussi ci milieu bu ñu nekk, le milieu de la presse, ñi nga xam ne ni dañoo nekk di dund ay mbir, ay jafe-jafe. Je pense à notre sœur Maïmouna Ndour Faye. Sans dugg dans le fond du sujet. Ñoom tamit mën nañ jàpp ne c'est une bonne nouvelle pour le journalisme sénégalais. Kooku tamit suñu xel dem ci moom, ñu koy ñaanal.
Man sama xarit la man.
Génn ci.
Dama koy assumer.
Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, et cetera.
Yàlla defal jàmm rek.
Ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal quoi, parce que ñoom tamit mënuñu paysage journalistique médiatique bi fu mu nekk, mënuñu cee ñàkk.
Mais Yàlla baax na daal.
Voilà.
Nañ def ñaan, Yàlla baax na. Donc loolu daal lay wax, ma leen di ñaanal bu baax daal.
Jërëjëf. Jërëjëf, ñu leen di ñaanal bu baax aussi, di leen soutenir ci yooyu nga xam ne ñu ngi nekk di ko traversé. Kàddu gu mujj gi.
Waaw, mais may nuyu tous les Sénégalais d'ici et de la diaspora. Ñi nga xam ne ils veulent faire naturellement opinion. Ne nañuy wax ci jafe-jafe réew mi. Attaque personnelle amul benn sens.
Sëriñ de.
Sëriñ bi, ku jàng alhaakumu takaasur di nga xam ne dajale xaalis sax Yàlla gondiwul sunu borom automatiquement dajale ay vues. Amul sens au fait. Est-ce que tu as compris? Kuy wax, waxal loo xamante ni bii Sénégalais yi dañ ciy jariñu. Ku mu neex nag waxal yow li nga xam ne jàpp nga ne yow lii moo dal sa xel. Mais attaque yeeg ay, c'est-à-dire loolu dafa jëmewul Sénégal fenn, parce que loolu, mais en réalité moo taxoon ñi fi nekkoon gars yi jëlee leen fii à hauteur de 54 %.
Cette arrogance jëppi rek lay jur.
Est-ce que tu as compris?
Ah oui.
Donc nañu wax ci jafe-jafe réew mi. Sénégalais yi, Yàlla mi nga xam ne dañoo sonn.
Sénégalais.
Non, bàyyil tey jii, xoolal, dama lay ñaan, demal poste de santé bu la gën a jege nga xool. Les gens commencent à prendre rendez-vous les dimanches parce que am na ñoo xam dañuy jógee ba, parce que c'est inexistant, amul foofu fi ñu nekk. Ils viennent ici. Parfois nga calculer benn affaire, ñëw nga dugal ci sa paas. Moo tax koo mën a dimbali rek dimbali ko.
Dëgg la.
Am na benn maire boo xam ne Traoré la sant, je pense. Dama xamul ndax Koumpentoum la, parce que 2020, non, 2012 demoon naa Koumpentoum, législative, quelque chose comme ça je pense. Koumpentoum la war a doon de. Moom xam nga nu mu gañee élection yi? Yàlla daf ko may wërsëg, Yor ay jur di élever, daf ci am benn hôpital wala benn centre de santé daal wala poste de santé goxam. Bi ñuy waajal élection yi, moom fa la dem taxaw guddi, ku indi ordonnance mu jàppale la ci. Bi élection yi jotee, mu wuli gaay wuli.
Ah, dina gagné kay.
Sëñ bi, nit ñi dañoo bëgg a wér.
Oui. Donc dina gagné kay.
Nit ñi fii ma toog di wax ak yow, ku Yàlla mayoon 100 millions ngi di ko séddale ci réew mi, balaa daj boo ko tàmbalee joxe Parcelles Assainies ci loo xamante ne ci Yàlla kese, waxuma puukarewu de, jàppale nit ñi ci dépense, faju, location, déplacement, jënd woyofal, fay ndox, balaa nga àgg jam ñaajo xaalis bi boo deful ndànk yow, bu la fekkee nga yor oto doo am loo jëndee essence, xaalis bi jeex tàkk. 100 millions laa la par jour. Te li ma lay wax ni yow 1 million d'handicapés yi rek nga xamante ne ñu ci bari mënuluñ seen bopp dara. C'est del seetaan Set à cœur, mooy télé bu bii daw, télé Maïmouna Ndour Faye, ak beneen bii daw Sen TV. Xeetu maladie yooyu, intervention ay millions lay jar. Li ma lay wax ni nekkul lu ma inventé. Moo tax 100 millions di ko joxe ci réew mi par bés, waxuma loo dóor de, maanaam lu la Yàlla may wërsëg mën nga koy joxe chaque jour. Te Yàlla bi ma tiim xam ne di sëñ bi soxla yi xoolal doo daj lépp. Gaa ñi dañu toog Dakar rek, toog Sénégal set, ñu taalal la clim, nga dawal sa oto après, parce que tu es un privilégié quoi, xamoo li xew ci dëkk bi.
Absolument.
Mais boo ko xamoon dëgg, am na ñoo xamante ne xalaatuñu xëy naan dañuy sol ay brocart wala ñuy sol ay chemise 5000 francs. Laa ilaha, dund semaine la semaine.
Am nañ ci dara.
Après yow nga toog fii, sëñ bi di wax ay wax yoo xam ne sëñ bi oh, nañu góorgóorlu waaye balaa ñuy regretter les 54 % quoi.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf sëñ Mansour Sy Cissé, am na solo. Ñu lay gërëm di la sant, di gërëm tuuti mi nekkoon ci régie bi, di gërëm aussi yéen ñu doon teewlu ci Sénégal 7, foo leen mën a nekk à travers le pays wala sax ci bitim réew. Di leen dig daje kon beneen yoon ci beneen jotaay.